Mbeur, Gamou Gueye ñu dox ci kawam. Gamou Gueye mi ngi dox ci kaw Tapha Mbeur. Gamou Gueye am na deux avertissement, je pense, su ma juumulee. Tapha Mbeur am na ñaari avertissement bu ma juumulee. Tapha Mbeur am na ñaari avertissement. Gamou Gueye 2 ñu koy woo ci biir géew bi. Tapha Mbeur, combat bi yàgg na, bëri nañ 10 minutes. Mooy deuxième round bi. Tapha, il faut nga andi leneen. Tapha, Tapha, bàyyil ma défensif bi. Tapha, andi leneen. Tapha Mbeur, boo bëggee daan waa ji, il faut nga andi leneen. Lii daanul Gamou Gueye 2. Tapha Mbeur, lii daanul Gamou Gueye 2. Tapha Mbeur, il faut nga nangu riposter. Tapha, sa loxo yi jógul benn yoon ci combat bi, loolu mënul nekk. Tapha, da ngaa défensif trop. Gamou Gueye 2 moo gagné gum au point ñu wax, parce que moo dirigé combat bi yëpp. Waaw, àndandoo yi sax nee nañu instant bi boo kii da ngay ñàkk combat bi. Tapha, bëreel ma combat bi. Tapha, bëreel ma combat bi. Tapha, sa loxo yi benn yoon jógul. Tapha, dooro. Tapha, dooro bëre woo. Tapha, dooro bëre woo. Tapha, li nga bëgg mënul nekk. Contact bi ngay daw. Sa loxo yi sax mënul jóg. Tapha, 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 sa loxo yi sax jógul. Tapha, bàyyil ma tamante baaraam yi nga liggéey sa loxo yi. Gamou Gueye 2 bu la jekkoo da lay dóor nga daanu. Gamou Gueye 2 bu la jekkoo da lay dóor nga daanu. Sa loxo yi benn yoon jógul ci combat bi. Gamou Gueye 2, yaa ngi joxe effort physique. Gamou Gueye 2, physiquement yaa ngi commencé épuisé. Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, sa loxo yi benn yoon jógul. Leewtoo bi daa bari. Tapha Mbeur, lu nekk sa loxo yi? Tapha Mbeur, da ngaa blessé ñëw bëre xanaa? Tapha Mbeur, da nga ñëw bëre ak blessure. Combat bi bu kon ne nii da ngay ñàkk. Tapha day ñuul. Am na ñaari avertissement, Tapha. Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, boo génnaatee saako yi da ngay am trois avertissement. Tapha Mbeur, boo génnaatee saako yi da ngay am trois avertissement. Jël na saako yi. Yaa ngi si trois avertissement wala, mon frère? Combat victoire baa ngi xeeñ pour Gamou Gueye 2. Victoire baa ngi xeeñ pour ba Gamou Gueye 2. Tapha Mbeur nag yaa ci des. Ci avertissement moom ñàkk nga. Li la dese mooy ñëw bëree. Gamou Gueye 2 li ci des day gérer combat bi. 6 minutes moo si des nga ñàkk.
Ànd bi la ko taxawal sax. Ànd bi la ko
Nee nañ ma entraîneur bi nee na ko taxawal, bul sa jàpp. Entraîneur Gamou Gueye bi wax na dëgg. Tapha Mbeur, trois avertissement nga am. Leewtoo génne wala si lii génne wala si. Oh Tapha, tu m'as déçu. Oh Tapha Mbeur, tu m'as déçu. Oh Tapha Mbeur, tu m'as déçu.
Tapha Mbeur bi ma xamoon. Tapha Mbeur, ana li nga doon entraîné? Tapha Mbeur, ana yeewu 3 heures du matin bi? Tapha Mbeur, ana yeewu 4 heures du matin bi? Tapha Mbeur, xalaatal ñi la doon jàppale, jël seen xaalis jox la ko. Tapha Mbeur, xoolal say supporter, xool say fan. Defet baaxul ci yow, Tapha. Tapha, andi woo lu daan Gamou Gueye 2 ci combat bi, andi woo fi dara, andi woo lu daan Gamou Gueye 2. Taxaw daanul Gamou Gueye 2. Song bi daa téléphoné, d'accord ma loolu. Buñ la génnee ak coup rek musiba dal la. Tapha, li nga xamoon fan la la ne réer? Tapha Mbeur, li nga xamoon fan la la réer? Foo ko bàyyi? Tapha, li nga nekkoon xanaa da nga ko bàyyi? Tapha Mbeur, li nga nekkoon xanaa da nga kaa bàyyi? Tapha Mbeur, changé ma stratégie. Leewtoo daanul Gamou Gueye 2. 4 minutes moo la dese, 4 minutes moo la dese, 4 minutes moo la dese. Moytul ma nag am 5 avertissement, ñu disqualifié la, nga ñàkk sa xaalis. Bon, maa ngi dégg waa ji nee na Tapha jeexal combat bi, mais damaa xamul Tapha nan la mën a jeexalee combat bi.
Yàqu bëre.
Sa loxo nangu woo, sa loxo yi jóg. Balancement de bras rek, balancement de bras daanul mbër. Oh Tapha mon leader, oh Tapha le chouchou des Parcelles, oh Tapha le chouchou des Parcelles, ndeysaan. Xanaa coach bi jóg na ko trois avertissement nga am te 3 minutes moo des ci combat bi. Ah, ki ma toogal a ngi sot, ki ma toogal mbaa du ma ko jox ngemb mu dem bëre ji. Su ma la joxoon ngemb, nooy jeexalee combat bi, mon frère?
Instant yi.
Waaw.
Tapha Mbeur fay nii.
Waaw.
Damay daw wax ko xeex, bàyyi xeex ndax ma ne Gamou Gueye dafa diisee kaw.
Dafa diisee kaw.
Bu dee génn sama mën na ko fàq.
Ndeysaan, déggal ma expert boobu.
Waaw, loolu dong la ko Kese la ko mën a daan.
Te moo ànd ak Tapha Mbeur. Ndeysaan, dégg ngeen loolu.
Kese la ko mën a daan.
Te est-ce que Tapha dina def loolu? Moo ma jaaxal.
Waaye loolu moo ma jaaxal combat bi.
Te man te baaraam jeexalul combat bi.
Il faut mu daw xeex, bàyyi xeex, daw dugg génn génnaat.
Ndeysaan.
Xam-xam dong la ko mën a daan.
Nee na loolu la nga ko mën a daanee. Gamou Gueye 2, millions yi nga def ci combat bi, mystique bi nga def ci combat bi, xaalis bi nga ci def, oh, warul mën a jeexee nii. 2 minutes. Gamou Gueye 2 génne waat na ko. Tapha, da ngay mépp doo dem. Tapha, bàyyil mépp bi te dem. Oh là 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 là.
Tapha am na trois avertissement, Tapha am na trois avertissement, daa am dara pour 2 minutes moo des.
Ah là là là.
2 minutes moo des. Te Tapha am na trois avertissement yëpp ay génn saako. Waaw. Bëriwul dëgg dara,
Dans une minute, dans une minute, victoire bi dem Rufisque.
Waaw. Léegi ñu jokkoo téléphone, ñu jokkoo téléphone.
Combat bi, Tapha andi na état physique bu baax mais andiwul bëre. Tapha andi na état physique bu baax mais andiwul bëre. Tapha andi nga état mais andiwoo bëre. Tapha andi nga mystique mais andiwoo bëre. Tapha jéemoo dara. Mootul ma jël coup booy génn. Tapha, mootul ma jël coup booy génn. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Attention, attention. Arbitre bi sifflé na. 10 minutes yi jeex na. 10 minutes.
Na 10 minutes yi jeex na. Arbitre yaa ngi consulté, arbitre yaa ngi waxtaan seen biir, arbitre yaa ngi waxtaan seen biir. Gamou Gueye 2 daan na Tapha Mbeur par avertissement 3-0.